Ma koy remercier bu baax si geste bi mu def, parce que liñ naan àdduna am solo ba pare, xol mooy doomu aadama, xol mooy nit. Ak tey mënoo nekk si àdduna bëgg, mënoo joteeg ñëpp, mënoo am problème ak ñëpp, mënoo nekk ak ay ak fitna ak ñëpp. Tey nit ki xolam mooy gàllaajam. Man, je suis une personne boo xamante ne li ma dama koy wax tout le temps, man nit laa, duma mala. Tey jii Yàlla suñu boroom moom mi ñu sàkk, chaque jour ñu tooñ ko. Déjà ñu ngi teg ay greffage nii ak ay yooyu te santuñu ko sax, te moom moo ñu sàkk inu ci àdduna, te parfois dañ koy tooñ, te pourtant boo jullee nii am yoo ko weddal, daf lay baal, parce que doomu aadama lu mu sàkk rek, doomu aadama la ci gën a fonk. Donc ñun doomu aadama yi, ñun ñoo war a waxuma ginnaaw Yàllaay jéggale, sàkkantuma laa ñun ay nit kase. Ñun dañu war a di jéggale ba pare di fàtte, te xam ni parfois erreur mënu ñàkk si dund doomu aadama. Donc maam, j'ai très tôt vu que c'est une bonne personne, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la, parce que c'est une personne impulsive. Mooy li ko naqari dafay bëgg mu génn, mais j'ai vu que vraiment c'est une bonne personne. Du nit ku soxor, du nit ku iñaan, parce que man, je suis une personne boo xam ne bu ma la gisee damay xam ban genre nit nga. Man damay jàng doomu aadama, dama lay xool, dama lay jàng bu baax, xam ban genre nit nga. Te vraiment xool naa ko, jàng naa ay gestam, et je sais que pertinemment c'est pas une mauvaise personne. Bu doon nit ku soxor, man duma ko jege. Man bu ma la xoolee, xoolaat la, sa jikko doyuma, man duma la sax jéem a jege. Man damay jàng doomu aadama. Man nit buy wax sax damay xool geste yi muy waxee. Man nit xol lay àndee ak moom, je le dis tout le temps. Man baax naa gépp baax, mais fulla ak fayda dama ko am ba mu jeex. Man xol lay àndee doomu aadama. Man nit bu sa xol rafetee nga tabe, surtout j'aime les personnes généreuses. Man dama bëgg les personnes généreuses. Man nit boo baaxee nga tabe, sa xol rafet, dama lay bëgg. Man danga may neex, sa personnalité li muy dégager daf may neex, ak nit koo mënti doon nag. Mais Mame, quoi qu'on puisse dire, c'est une personne qui a un bon cœur. Loolu je l'ai remarqué avec plusieurs gestes. Et c'est une personne qui est impulsive. Mooy nit yooyu nga xam ne bu leen dara méttee dañuy bëgg mu génn, bu ñu kontaanee dañuy bëgg contentement bi génn, ñëpp yëg ko. Bu ñu meree day bëgg mer bi ñëpp yëg ko. Dañuy mën a tooñ, parfois danañ tooñ ba tooñ bi ëpp, mais je sais que dans le fond c'est une bonne personne. Si c'était une mauvaise personne, je ne l'aurais jamais vraiment laissé même me rapprocher. Mais maa xam naa ni Mame, c'est une bonne personne qui a un très bon cœur. Te nit, doomu aadama, xolam mooy gàllaajam, parce que nit xol moo koy dugal àjjana. Nit xolam mooy gàllaajam. Gis nga sa xol bu rafetee, ah, sa xol bu rafetee, yow loo dugg dañ ciy am ndam, loo dugg dañ ciy am ndam, loo dugg dañ ciy génn. Suñu borom daree daraja, suñu borom da lay yëkkati. Gis nga nit ku lay bu la doon def lu bon sax du antu, parce que sa xolam mooy sa gàllaaj, parce que yow ci sa biir xol xam nga ni yéene nga ñëpp jàmm. Yow doo def nit ci lu bon, doo wax nit ci lu bon. Boo amee as tuuti yaa ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Donc nit xolam mooy gàllaajam. Et man, j'aime les personnes qui ont un bon cœur. Man, j'apprécie les personnes qui ont un bon cœur. Man nit bu amee xol bu rafet, très sincèrement, je t'apprécie, je t'apprécie. Te dama lay ñaanal ci sama biir xol sa teraanga di yokk ba nga koy mën a bokk ak jaamu Yàlla, surtout nit ku tabe. Xaalis dafa sax ci xol de. Am na ñoo xam ne mënuñu génne 1000 francs te meruñu. Xaalis dafa sax ci xol, mais man bu ma gisee nit ku tabe dama naan kii xol borom xol bu rafet la quoi, borom xol bu rafet la. J'aime beaucoup les personnes généreuses et même j'ai vu cette critère chez elle. Mooy dama gis ni c'est une personne généreuse ba pare elle a un bon cœur, ba pare aussi rëyul, rëyul. Mooy elle n'a pas honte parfois de s'excuser, elle n'a pas honte de reconnaître ses erreurs. Donc kooku nit ku baax la, parce que fii gis nañ nit ñoo xam ne mën nañ la, dañ lay tooñ, dañ lay tooñ tooñ bu ni weng, mais duñ la mës a jéggalu de, duñ la jéggalu, duñu sax def effort. Mais au moins elle sait faire des efforts. Kon kooku nit ku rafet xol la. Donc dama koy ñaanal Yàlla gën ko jàppale ci liggéeyam, Yàlla jàppale ko ci njabootam, carrière am gën a gën a gën a màgg bu baax a baax. Te ñu xam ne àdduna amul solo. On est toutes des femmes battantes. Ñun ñëpp ci internet bi nekk lañ nekk di liggéey. Donc ñun ñëpp war nañ mën a sekk jàmm. On est des sœurs après tout. Voilà, loolu jàmm, jàmm moo ko gën. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp juboo. Bu ko defee TikTok bi benn xuloo dootu am, benn kaabo dootu am, day nekk good vibes. Ah, ñëpp di kaf, ñëpp di ree, mu neex, comprendre nga. Ah, c'est parfois aussi on te dit c'est une bonne guerre.
Voilà, parfois du yàq jaaykati di xaw la clash nii, def la ay yëf, mais man loolu dama ko teel a comprendre. Daaw jaaykati di heure bu ñu ma doon clash, dama ah, c'est une bonne guerre. Voilà, parfois dañ lay cabaxal yoo xam ne te jaaykati diw Sénégal dañu mën a tooñ, dañu mën a tooñ, lu ne lay yàq. Mais bon, parfois voilà, xam ñoom ni ñu koy waxee sax, game nee nañ game bi la. Donc c'est une bonne guerre. Man je suis une personne boo xam ne nag am solo vraiment. Gis ngeen xuloo internet yi, am na ñoo xam ne billaahi duñu wax, mais mënuñu la wax lii lañ jote, parce que souvent nit mooy ñëw naan la kii wax na la lii, def na la lii. Ba pare nit ñi nañ bàyyi di dem si nit yi di leen wax di wax na lii, di def na lii. Ñu bàyyi nit ñi nekk si jàmm. Après tout, elles sont des sœurs, war nañ mën a sekk jàmm. Ah voilà, di demalante, di dikkalante, ku xewle nga dem sekk jàmm. Après tout, jàmm lu dul jàmm la, jàmm ko gën. Ah ba pare gisoo boo juboowee ak nit da ngay féex. Ah bu dee borom xol bu rafet nga en temps normal, boo dee sekk nga ak nit jàmm, da ngay féex. Loolu daf lay soulager parce que da ngay xam ni kat lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Voilà, Mamy Cobra nit ku baax la, c'est une très bonne personne qui a un très bon cœur, c'est une personne que j'apprécie beaucoup. On a eu à travailler deux contrats, donc diggante mag maam, yàlla na si yàlla def jàmm aussi, parce que ñoom ñëpp elles sont des femmes battantes. Donc ñuy liggéey, dañoo war a ànd di liggéey, ku ci xewle ñëpp dem et voilà. Yàlla na yàlla def jàmm daal, yàlla na yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm, ah ñëpp nekk ci jàmm, c'est tout. Ba pare boo leen bu ñu bëggee nekk ci jàmm, bu leen déglu nit yi, bu leen déglu kenn ku lay wax lu négatif ci kenn, parce que en soi nit ki ñëw naan la joojo waxal na la nangam, xamul joojo. Man je ne parle jamais de négatif, boo du ma wax ci nit lu négatif en son absence. Man bañ na ko, bëgguma jëw, man bëgguma jëw, bëgguma wax nit lu bon, bëgguma def nit lu bon, parce que man dama ragal nit ne ma bàyyi naa la ak yàlla. Ba pare bëgguma tooñ. Man je suis une personne, c'est pour ça je reste toujours dans mon coin, damay bëgg a toog sama rukk parce que bëgguma di tooñ, bëgguma def nit lu ko métti. Man dama ragal àq. Man su ma leeree ne dama la tooñ sax lu ma yëgul, dama lay bëgg a baalu balaa dara dara di sori, parce que je n'aime pas faire de mal à une personne, parce que àdduna bi, le mal revient toujours à celui qui le fait. Loo def nit ci lu bon day ñëwaat ci yow. Donc lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp juboo, yàlla na ñëpp nekk ci jàmm. Voilà, j'aurais aimé que vraiment, man j'aime beaucoup voir les gens vraiment nekk ci jàmm. Je t'adore aussi, je t'adore aussi. Kii nag maam neen day def shooting, maam neen day def shooting Jojo Glow. Kon maam nekk na égérie Jojo Glow rek. Eh maam Ndiaye, maam Ndiaye si boobu moo neex, nee na day nekk égérie Jojo Glow. Ah yàlla baax na. Non maam, c'est une personne qui a un bon cœur vraiment et elle est très très gentille, elle est très gentille. Voilà quoi, dafa mën a tooñ rek, mais elle est très gentille. Ba pare maam boo leen ko fekk see si maam bu lay tooñ nga fekk si ko si tooñ bi, da ngay dee de. Maam bu leen ko fekk si tooñ bi, maam may ko patt rek bu bañ ko faale, mais maam bu lay mbalak di la cuq nga ko si fekk si, billaay da ngay dee. Maam Ndiaye da lay xoxatal, di la ñoññatal, di la jàpp sax bi di ko xasan. Donc maam bu lay jàppee di la def ay yëf, maam bu ko sóoraale en fait. Dis-toi que kii ci ay délire la nekk, ba ko noonu. Mais maam bu lay jàpp di la def ay yëf naan la eh yooyu muy def noonu, léegi yow nga bëgg ko tontu, maam da lay gën a naqaral en fait. Léegi bu ko faale, maam boo ko faale woon nag vraiment, après danaan kii xoxotal naa ko ba sonn, kii nii naa ko bàyyi. Mais maam mu lay cuq, ngeen topp ko si cuq bi, surtout yàlla boo xëy tontu ko, am nga problème. Maam Ndiaye, maam Ndiaye dafa sikki de. Maam de bu lay cuq, boo ko bés boo ko tontoo am nga problème, parce que dana la ray. Mais elle est très gentille, franchement, c'est une personne qui a un bon cœur ak ñi muy àndal ñëpp aussi, franchement, parce que nit tamit même booy def lu baax, ñi nekk sa entourage bu ñu la inciter lu bon, doo du def lu baax. Et vraiment, je vois que son entourage ñu ngi koy inciter à ce qu'elle augmente son niveau vers le haut. Et yoon bi mu nekk nii, je te dis tout simplement, si tu ne changes surtout pas, voilà, nekkal ak ñëpp ci jàmm, nekkal ak ñëpp ci jàmm, jubóol ak ñëpp, Concentré wu sa liggéey di bégal doomu aadama yi. Voilà, ci réew mi nga juddoo, war nga fee mën a am lu ne, nekk la ñëpp ci jàmm. Vraiment, beaucoup de gens t'apprécient, donc vraiment incarne la paix et la sérénité et inchallah tu verras que tu iras très très loin ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Voilà, en tout cas kontaan kontaan naa daal. Majoojo day jaay client yi. Ah, Maam Jaara, ani Majoojo?
Client yi nañ woote. Mooy jël commande yi tey.
Client yi ñëw ci boutique bi tey, Majoojo moo leen di jaay. Ki ne on n'arrive pas à vous joindre, ah bon?
Dafa saturé de, affaire yi saturé rek, dañu baal rek patiente.
Dégg ngeen sama assistante bi Maam Jaara nee na tey promo bi affaire yi dafa saturé. Joojo jël ma ma liggéey. Bien sûr ma chérie, Yàlla nga def, Yàlla na Yàlla def nga liggéey ak ñun incha Allah. Jël moom nekk sa égérie, pourquoi pas? Da ngeen a bëgg a nekk égérie Jojo Glow?
Daa daa jël ma.
Su communauté lay laajte de.
Waaw.
Ñëw di bokk ci shooting Jojo Glow Skin yi.
Gaa yaa lay laajte.
Ah, pourquoi pas?
Maman.
Oui.
Yow am na teem.
Ki neen dafa bëgg nekk représentant. Actuellement représentant yi dama arrêté parce que encore une fois je n'ai pas beaucoup de stock, mes chéris. Wallahi wal azim, nga sama représentant yi ma am nii actuellement mënuma leen sax jox stock bu doy parce que stock bi may jaay ci boutique bi, wallahi damay sax tiit parfois. Parfois damay nelaw rek ñu yee ma tër ne ma lait caramel jeex na. Wallahi je peux même pas produire beaucoup de stock. Waaw, moo tax nag ma arrêté vente en gros yi. Ñi ma am nii représentant yi sax mënuma leen fournir lu doy, mais incha Allah am na machine yu may xaar, bu ma ko installé dinaa mën a commencer produire lu doy. Ñaanal leen ma usine Jojo Glow Skin bi pare léegi, dinañ mën a yokk quantité yi. Voilà, en tout cas kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Xool ngeen wax si bébé Binta, bébé Binta rab la de, mu ngi fi, elle va très bien. Seen shooting yi génn na, après ngeen dem si page bi xoole ko. Place bi ñu ngi Ouest Foire, après la station Elton du pont Foire, ñu ngi Ouest Foire. Guy gi nee na da nga invité maam. Non, maam invité naa ko, maam invité naa ko.
Maman.
Man damay ragal maam yàq ma ak ni ma yaroo calme nii.
Mama.
Maam damay ragal.
Maam.
Maam ah oui.
Mama, ma sama maam day réglé waaye moom dafa bëri wax.
Waa d'accord. Eh, maam bu nee na promo un an, promo un an de boo ko defee damay ragal perte, damay ragal Jojo Glow tëj. Nee na un an, 10 ans de promo la, 10 ans. Les nouvelles bachelières, félicitations nouvelles bachelières yi ak bacheliers yi. Bac dafa metti de, ku ko am moom jàngkat la.
Hello.
Mbàkke non, amuñu boutique Mbàkke. Saint-Louis, Saint-Louis, Saint-Louis non, Saint-Louis non, non. Ñi bëgg liggéey mën nañ déposer seen CV. Dinaa def benn journée boo xam ne journée de dépôt de CV la. Dëgg naa ko def, prévoir naa ko avant promo, mais instant promo boutique bi day xat, mais dinaa ko def journée boo xam ne da ngeen di ñëw mën a déposer seen CV. Ñi fi nekkul yónnee seen livre mu déposer leen seen CV. Merci beaucoup. Ah.
Prix gamme yi am na ñu koy laaj.
Prix gamme bi dinaa ko wax léegi si live balaa may dagg live bi, incha Allahu rabbi, dinaa ko wax balaa may dagg live bi. Majoojo mu ngi nii di lekk ay gâteau.
Oui, sa communauté.
Bye bye bye.
Waa TikTok bi dañu bëgg Majoojo de, da ngeen ma folli léegi Majoojo ngeen jëlanteel, amul benn problème, Yàlla baax na ngeen jëlanteeg Majoojo noonu folli ma. Ah, léegi sama commentaire doon apprécier, léegi Majoojo rek ngeen di laajte. Ah, Yàlla baax na, garaawul, naa muñ.
Ñoom lay fuyal de.
Mama.
Ah, xale yi de man léegi Majoojo la ñuy laajte, xale yi folli nañ ma rek, mais Yàlla baax na.
Mama.
Pour nekk égérie.
Wax loolu.
Sa tata yi nekk si TikTok bi, ñoom nee nañ yow.
Man. Nee na bëggul yow.
Nee nañ bëgguñu ma, yow lañ bëgg. Nee na ñoom yow lañ ngay, nee nañ yow lañ bëgg.
Ndax na ma wax moo ko neex.
Waa, nee nañ yow li ngay wax moo ko neex, moo leen neex.
Man dama wax merci beaucoup.
Major nee na merci beaucoup. Bien sûr, ma chérie, gamme vitamine C bi bokk na ci promo bi. Ñu ngi ko doon jaayee 20 000, actuellement mi ngi à 17 000 francs, def nañ ci mooy 3000. Ba pare am na client yu woote di kaas naan waaw, gamme bi tolloowul produit ak gamme bale. Mais chérie, foog ngeen xam ne gamme yi bokkuñu coût de production, bokkuñu coût de production. Gamme caramel boo ci dee frais 100 pour def ko, gamme collagène mën nga ci frais 1000 francs. Urgence boo ci frais exemple 100 francs pour defar ko, mën nga frais ci extra 200. Coût de production yi bokk, moo tax composition gamme yi mënuñu bokk. Voilà, mes chéris.
Bye bye.
Gamme teint marron bi am na, c'est disponible aussi en promo. C'est une gamme très abordable. C'est une gamme très abordable, mes chéris. Gamme Baby Glow bi mi ngi en promo 30 000 francs. Mi ngi en promo 30 000 francs. En fait seen message yi dafa bari nag, dafa gaaw, moo tax mënumay kii, dafay gaaw nu muy demee. Je t'aime très fort, je t'aime aussi, ma chérie. Je t'aime aussi beaucoup.
Remet, remet, remet.
Je t'aime beaucoup aussi.
Remet. Jaara.
Kii nee na xew bi dangaa teel a ñibbi, xew guy gi bi damaa teel a ñibbi parce que man xew bi dama dem di gëm di heure boobu sama heure tëdd la. Yéen da ngeen may comprendre, man aw ma habitude de nature du ma dem xew. Ma heure boobu fekk na ma tëdd bu yàgg ba pare. Léegi man pourquoi xew yi di guddee? Man loolu laa bëgg nga laaj leen ko. Pourquoi xew yi di guddee? Pourquoi xew yi di nekk ay 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures du matin? Ah, mais léegi c'est bizarre, ah. Ba pare même sama assistante yi nee nañ ma léegi xew yi noonu la, ne ma léegi ah Mame Diarra.
Waxoon nañ la ko de.
Nee na ma xew yi man xolal 21 heures, 22 heures fekk na ma solu toog. Ñu ne ma non non, léegi xew yi ay 1 heure, 2 heures du matin la.
Voilà, doo dem fenn kay.
Ah.
Ma ne génnoo.
Man de xaw ma lu dëkk bi di riir, mais xew léegi c'est trop. Ay xewu 2 heures du matin, xew kay 22 heures war na fekk mu tas. Xew 20 heures daan commencé, 22 heures mu tas. Mais léegi xew yi dafay guddee, c'est trop. Ki nee na léegi loolu moo xew, nee na léegi loolu, nee na léegi loolu la, nee na léegi loolu la. Ah, Yàlla baax na. Kon nee na léegi xew yi loolu la.
Ah, wax nañ la ko de.
Man de bu dee xew ma xam naa ne xew ma ko ma si xaar dégg ma mere. Ba pare man heure bu ma demee xew, bu ma ñëwee damay feebar de nature. Moo tax nag man moo waxal rek du may dem xew lu bari. Man d'habitude heure bu ma demee xew, bu ma ñëwee métti boobu bu métti moo may dal. Moo tax nag du ma dem xew d'habitude. Ba pare man heure boobu fekk na ma maa ngi sama xaaju guddi. Mais franchement xew 18 heures la war a commencer, 21 heures xew bi jeex, ñëpp dem ñibbi. Xew heure boobu la war a am. Mais xew 4 heures du matin, 2 heures la xew bi commencé. Mais lu 2 heures du matin nit ñaa ngi gént, boobu maa ngi nelaw. Ah, je te jure, xew 17 heures la war a commencé, nit ñi fecc li ñuy fecc, ñu séddal surtout lekk yi, ñu teel da leen séddale lekk yi, ñu teel a lekk, teel a ñibbi, naan jus. 9 heures xam ne 22 heures nit ki àgg na këram, sangu diw, tëdd. Mais xew bu commencé 2 heures du matin, j'étais choquée, j'étais choquée. Mame Ndiaye ak bruit am, non, j'étais choquée. En fait waa Pikine moom bruit kese lañ, barki alxuraan, seen bruit moom ñoom rek ñoo ko àttan. Man dama tiit ñu muy bëgg bruit.
Yaa daa mel ni kuréel.
Ah non, dama mel ni kuréel bruit bi, mais dafa neex nag, ambiance bi.
Neexoon na.
Neex na de, neex na de. Mais xew moom franchement parler 18 heures la war commencé, 9 heures mu tas. Mais xew bu commencé 2 heures du matin, allahu akbar. Sénégal moom léegi changé na moom, Sénégal moom léegi changé na complètement. Xew yi mi une heure lay commencé, jeex 4 heures du matin, c'est trop.
Bilaay.
C'est trop.
Day guddee de. Ñu wax nañ la ko bi nga waxee ñu ne la day guddee.
Loolu c'est trop. Xew 18 heures la war a commencé, 17 heures kii solu ba pare. Léegi ñuy solu, ah Yàlla baax na. Xew dafa war a teel a commencé, teel a jeex, lekk yi ñu teel ko servi. Mais léegi dañuy téye lekk yi. Woon yaa da ngay dem si xew li ñuy téye lekk yi.
Te bu njëkk xew yi dañ daan joxe ay neem, ay jus, mais léegi xew yi dañuy téye lekk yi, téye lekk yi ba ay minuit. Xew da ngeen war a jox lekk yi, lekk yi nag ngeen war di teel a jox.
Mama.
Ah.
Xew day teel a guddi, xew foo na salon, foo na salon léegi léegi léegi.
Non, Sénégal léegi dafa yaa Sénégal léegi dama seetlu, ah, yu bëri dañ ko changé.
Waaw, dëgg la.
Ce n'est plus comme avant, malheureusement. Te bu njëkk xew la, ah, danaan teel a dem, ñu jox leen mooy plate yooyu ñuy def pooju ginaar, ndeysaan, def si neem, ah, jox le jus. Mais léegi traiteur yi ñu def, traiteur yi dagitu yàpp lañ lay jox ak dagitu ginaar. Ah, xew yàqu na. Moo tax man léegi bëgg xew moom mooy loolu.
Yàqu na.
Xew léegi yàqu na.
Mama.
Xew yaa awa tamit noonu la de. Mami ko dafa téye lekk gi rek, yaa awa naan ko xaaral, ndax boo joxee lekk yi gan yi dañuy ñibbi. Yaa awa war a servi lekk gi ne mami ko non non, nañ xaar, parce que bu traiteur bi ubbee nit ñi dañuy lekk ñibbi. Léegi dañuy obligé téye lekk gi ba pare, traiteur bi di saxaar, nga dem ñibbi, nga lekk ba suur. Man nag caameen laa, dama bëgg lekk, moo tax xam naa ne duma gaaw a jeex. Dama bëgg manger man.
Yow tam yàqu na.
Mais xew yi léegi yi moom ay xew 4 heures du matin fooy reere.
Yàqu na.
Te léegi, ah, traiteur yi dañuy jël lekk jox ko borom xew mi.
Waaw, dëgg la.
Du yoon. Du yoon.
Jaara Caam. Jaara Caam, lii doo ko mën a gis gis doo ko mën a Dama la koy woon par benn.
Ah, Yàlla baax na.
Dama la koy woon par
Man moom bu may defaat xew moom, man xew man gisoo événement bu may organiser day teel a commencer, mu teel a jeex. Man dama fonk heure. Man boo ma joxee rendez-vous nii, boo nee ma exemple midi, man 11h30 damay ñëw taxaw di xaar. Man dama fonk rendez-vous. Te man Sénégal man loolu dafa ma jaaxal si ñoom. Fonk Sénégal léegi fonk duñu rendez-vous. Dañ lay jox rendez-vous midi, ñëw 15h. Même shooting yi ñuy def, ah, xale boo leen nee 14h, 17h la ñuy ñëw. Te man bu ma joxee rendez-vous 14h, man 13h30 dama fay toog di la xaar. Mais nit ñi fonk ñu rendez-vous. Boo leen waxee yow yaa ma wax midi, min la ah jooju nag yow nag da nga kii trop, da nga horloger sa bopp trop, de si yokk ay 30 minutes. Léegi nit ñi loolu lañ lay wax. Enfin, Yàlla baax na. Xale yi ne nañ ma damaa yàgg.
Na ko de keroog.
Mama.
Xew yi teel a commencé.
Ah.
Yooyu xew na.
Mama.
Kon yooyu dafa xewi sérieusement.
Yooyu xew na. Yooyu jamono la woon.